Ko Modou, xam naa ne temps bi ñu kii woon.
Waaw.
Mi ngi jeex. Lat Diop mi nga xam ni ba léegi dafay desandi ca prison ba, chambre pénale de la Cour suprême du Sénégal moom moo quasi annulé arrêté bi nga xam ni chambre d'accusation financière jëloon na ko ngir accordel moom Lat Diop une liberté provisoire sous surveillance électronique. Kon Lat Diop dafay wéy di desandi ca kaso bi. Amaana nag ñu ne am nekk ñu farandoon ak moom amoon nañu yaqin yaakaar que ni dinañ ko bàyyi mu ñibbi këram.
Non, man am moon gëw jàpp moon ne Lat Diop dinañ ko bàyyi mu ñibbi. Ndax ñoom boo xoolee ci benn argument bi ñuy défendre mooy voilà, accusateur bi nangam ak nangam ak nangam.
Mohamed.
Voilà, gisuñu dara, voilà, Lat Diop acharnement politique, ndax Ousmane Sonko moo waxoon nangam ak nangam. Maanaam Lat Diop li ñu koy toppee, est-ce que andi nañ ci argument juridique bu dëgër bu mën a dindi li PGF bi teg? Boo xoolee dans le fond amul. Léegi nag juge bi basé woon na ci ay voilà rapport médical ba, mais Lat Diop li juge bi waxoon nañ ko def, loolu kaso la. Li juge bi waxoon nañ ko def, loolu kaso la. Bu ñu la takkalee bracelet, assigné la à résidence, doo génn sa buntu kër, doo wax ak képp koo xam ne mu ngi ci yoram, mu ngi ci dossier bi, yoratoo sa passeport, yoratoo dara, loolu du kaso sa biir kër?
Ci biir réew mi ngay.
Kaso sa biir kër, non, sa biir kër. Moom la nee réew mi. Mais ñoom loolu gënaloon na leen kaso bi ñu mën am ni. Mais bon, mbiru justice la, xëj na argument yi ñu andi pesé wul ci argument yi kii def nangam. Pour man Lat Diop ay avocat nañu xool yeneen rouage yu ñu teg. Xam nga tey c'est vrai que sa client obtenir une liberté provisoire, c'est bien, mais prouver son innocence moo ëpp doole loolu. Yaa ngi dégg? Xam nga Sénégal nag dafa am lu fi xew loo xam ne culture boo xam ne liberté provisoire égale liberté totale.
Malheureusement.
Daana fi am Guy Marius Sagna ñaata liberté LP la yore ak keneen ak keneen, y aura jamais de procès. Moo tax temps nga dégg Bouba Ndour naan affaire yi du mujj fenn. Quand même il faut que les gens ñuy am culture dañuy dem jusqu'au bout. C'est bien d'obtenir une liberté provisoire, mais innocenter sa client moo ëpp doole. Nañu liggéey ci luy innocenter seen client, c'est pour loolu moo ëpp doole.
Moo ëpp doole.
La liberté provisoire, élargissement donc la de prison, mais quand même tuuma yi mu ngi des sa kaw ba léegi. Te boo deewee ak moom te atte wuñ la ba mbir yi leer, mais ëllëg l'histoire retiendra que ne voilà.
Yaa fi kii.
Idrissa Seck foofu la leen rawee. Xam nga Idrissa Seck bi mu defee chantier de Thiès, il a tout fait pour avoir son non-lieu. Il l'a eu malgré loo ko mën a waxal. Ablaye Wade lii la ma joxoon, fii laa ko jaarale, fonds politique yi, lii wax na ci lu nekk, mais qu'est-ce qu'on retient? Mooy tribunal nee na ko non-lieu total.
Defoo dara.
Toppeetuñ la dara. Tey su nekkoon te dafa bàyyi loolu muy traîner ba léegi nii, fu ñu waxee dañ ko naan da ngaa détourné.
ba léegi fu ñu waxee Effectivement.
Nañu jéem a innocenté ñi ñuy topp te bañ a def tapage médiatique bi, bañ a obtenir une liberté provisoire boo xam ne disculpé wu la. Voilà, mun nañu élargir, nga nekk sa kër di lekk say ceeb, tëdd sa climatiseur, mais quand même qu'est-ce que les Sénégalais retiennent de toi? Loolu moo ëpp solo. Mooy que ne yaa def. War na ñoom li ñu war a kaas mooy nañu xeex, nañu xeex pour ñu atte leen. Nañu xeex pour ñu atte leen. Bu ñu leen attee, bu tribunal ne ñoo am dëgg, mu nekk ndam lu rëy ci ñoom. Bu tribunal ne leen yéen a jël, Ñu assumer seeni responsabilité.
Yéen a jël. Ok, voilà, mu nekkoon mbirum Lat Diop, ñu daal di koy jeexale foofu li di jaajëfal képp koo xam ne rek jamono ji yaa ngi doon ñu bàyyi xel. Modou, mbégte la doon bokk ak yow plateau bi.
Waaw, mbégte la. Mbégte la bu ñuy bokk. Affaire yi wax ji bari na. Bu dëngee suñu matériel la, bu jubee suñu borom la. Voilà, maa ngi nuyu Assane Ayo. Mu ngi ci suuf bu bay. Assane, maa ngi jégalu, xaar bi yàgg na. Ak ki mu àndal, yaakaar naa Mor la tudd. Ibra xuma Mor, waaw, maa ngi koy nuyu daal ak ku mu ma doon. Voilà, maa ngi nuyu bu baax a baax, di nuyu suñu gars yi ñu doon seetaan. Voilà, j'espère que répondre nañu seen attente, di leen jox daje lundi 20h, incha
Incha Allah. Voilà, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi ci régie bi. Serigne Fall ñu ngi koy gumbala, ñu ngi koy jaajëfal bu baax ak Lay Diallo topp ak Cheikhouna, képp koo xam ne rek yaa ngi Fassane Ayo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom ak ki mu àndal. Di jaajëfal aussi tamit képp koo xam ne rek jamono ci yaa ngi toog di bàyyi xel bii li émission Au cœur de l'actu, 21h lundi nag 20h incha Allah. D'ici là, portez-vous bien.